Jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuy nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Bu ñu ne le 5 mai sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ni Albourakh Events ñoo ñu woon fële ca arène nationale. Mbokk yi, combat yi amateur yi doon xaar, combat yi njabootu làmb gépp doon xaar, moo doxoon ci diggante Liss Ndiago ak Pokola Baldé. Mbokk yi, ñaari xale yi wane njàmbaar, wane fit, wane fayda, wane jom ba amateur yi ñëpp kontaan. Keroog laa gis amateur bu ñëw taxaw ne maa ngi ñaan yàlla ñaari xale yi bu benn xale daanu, ndax ku ci nekk dafa am mérite ci biir làmb ji. Mbokk yi, moo waral tey ñu ñëw fii Diamaguène seet si xale bi nga xamante ne mooy Liss Ndiago, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bi ñu demee fee ca Pikine te fekk ñu fa Pokola. Liss, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, ñoo ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago. Waaw, di nuyu jàmbaar rek, di nuyu diaspora bi, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ami afia, suñu yaay Fasaw, di nuyu àdduna bu ma limee rek damay juum. Waaw, suñu papa Idi borom Amérique, di nuyu Dame, di nuyu Koumba Dieng, di nuyu Bébé Jama, di nuyu ñëpp. Waaw, bëgg naa ñëpp.
Keroog da nga bett képp ku nekk ci làmb, da nga wane waat beneen Liss bu nit ñi xamuloon. Xarañte bëre bi xamoon nañ ko, fit bi xamoon nañ ko, mais façon xeex bi nga indi ñu bari xamuñu ko. Combat boobu loolu la ñu ci mën a.
Waaw, parce que damaa bett si ñi ma xamul quoi. Voilà, ñi ma xamul boo déggee bett am na parce que ñi la xamul ngay bett. Voilà, mais man maanaam xam naa ne combat nu mu waroon méttee sax métteewu ko. Billaay waroon na gën a métti ni.
Waroon na gën a métti. Foo tegoon ne waroon na gën a métti, adversaire bee tax wala diggante Pikine la ak
Lu adversaire bi sax damaa xam ne maanaam man waaw li ma liggéey ak li nekk si man waaw waroon na métti, waaw waroon na gën a métti nii bu baax sax.
Décision bi nga jëloon ci combat bi lañ bëggoon xam lan la. Liss bi mu ñëwee ci combat bi dafa pare woon pour ñëw xeex wala dafa pare woon pour ñëw bëre wala dafa pare woon pour def.
Bëre door lañ wax, dama ñëw pour xeex bëre. Waaw, bu ma dóoree daanuwul ma bëre, bu daanuwul ma bëre ma dóoraat ma xeexaat, bu daanuwul ma bërewaat, parce que bëre dóor lañ wax. Waaw, bëre xeex bëre xeex bëre, waaw loolu laay def.
Yéen ñaar mën nga ma wax première action bi ni ngeen bëree ak ni ngeen dellu si waatee ak ni ngeen demee ardoog yu mel noonu.
Waaw, première action bi dama bëre ma arrière rek moom ba si làng bi. Waaw, mu daw insisté di ñëw, ma gis ma sigi xool ko mu baissé gardam, ma indi ko uppercut gauche. Waaw, léegi nag ba ma uppercut R4 bi xaw a ubbeeku tuuti. Waaw, léegi ma sigi mu daw si waat ñëw, ma daw jël ko, mu may génnee quoi, ma jéggi saax yi. Léegi diggante bu may jéggi saax ak nuy sifflé balaa may tourné mu indi uppercut si ginnaaw. Waaw.
Moment boobu mu la dóoree lan la staff Liss wax?
Ba ma dóoree après gars yi ne ma Aliou ngay yuuxu ma ne ma bul jug tëddal ñu jox la victoire, mais man bëggee ma victoire bi noonu quoi.
Lan moo tax loolu?
Voilà, parce que man maam du ma yaafus boobu quoi.
Dama jël Aline Gueye mu ne ma dama.
Man du ma ancien gloire boobu di lijjanti ay victoire nii. Waaw, man sama yoon du ma si naxante quoi. Voilà, baa may raayante. Lii laa bëgg te dama koy jëli quoi. Waaw, sama bët may na ma ko moom, sama fit sax du ma ko xañ. Moom laa bëgg, dama koy maîtriser, dama koy jël. Dañ ma ne tëddal ñu jox la victoire, te bu ma tëddoon dañ may jox victoire, mais du ma ko def. Waaw, parce que maanaam ñi la warul yeb rek waruñu la yeb. Voilà, te man bëgguma nit di ma yeb si sama life. Voilà.
Pourtant kàddu bi nga yëkkati nii léegi Aline Gueye bi ma ko jëlee loolu la ma wax, daf ne ma du ma tëdd mukk ñu may yab ndax tey la ñuy xam man maay kan ci làmb.
Du ma tëdd bu doon victoire kese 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 ba ma dóor mu dañ ma tëddal, lañ ma tëddal ñu jox la victoire, mais du ma dóor ma daanu rek jugaat. Ne leen du ma tëdd ba muy dem ardo, ma leen du ma tëdd, xalaatuma ko. Waaw, dañuy bëre ma ak moom ñu xeex jëflante. Voilà, mais pas ay tëdd ñu lay xoolal victoire yu nooy yooyu, bëgguma loolu quoi.
Après ngeen dellu si waat nag moment boobu nag ñu ngi naan Liss dellu si bi dafa gaaw parce que dafa kaawo te bu ñëwee du conscient quoi, mais teewul yaa ngi ñëwaat wanewaat sa bopp. Moment boobu lan ban décision nga jël?
Mooy li ma la wax rek, ñun ay góor yu dëgër lañ. Waaw, ñun ay jàmbaar lañ. Voilà, billaay neexul dégg quoi. Waaw, mais ñun ay jàmbaar lañ. Voilà, ñun boo ñu bañee rek parce que bëggoo jàmbaar quoi. Voilà, parce que maanaam man ñun bu ñu man nit man bëgguma nit maanaam ñun boo ñu warul yeb rek doo ñu yeb. Voilà, te duñ jëflante dara ba ñu dugg si dara ba ñu bokk benn affaire ñu naan boobi dafa yembar wala yaafuus la wala day yot wala daa am lii muy bàyyi xel wala lii. Waaw, man sama life amul loolu. Voilà, pour loolu benn affaire làmb bu doon loo xam te ni règlement boo xam ne dañuy jamante paaka ci biir géew bi. Voilà, defe naa maanaam ñuy njëkk a defar licence laay bokk.
Yow mi kon ay dóorante gi du dara ci yow.
Waaw. Voilà, kon safuma quoi.
Mais yaa Pokola am na benn moment nag nga dóor ko mu kaawoo tërëf jugaat, nga topp ko ba mu génn saako yi, nga ñëw ci supporters yi xaw leen a joxoñ ne leen tey damay dee rek mais du ma daanu, fëgg sa der bi lan la?
Parce que loolu moo ci am, maanaam doom, man doomu jàmm gan laa. Maanaam dëgg la, man àdduna ñëpp may bëggee. Wallaa, mais man maanaam fii laa juddoo, fii laa yoroo jàmm gan. Waaw, te maanaam damaa xam ne bis boobu nekkul bis boo xam te nii da nga siy wane ñàkk fayda wala leneen. Waaw, parce que maanaam bis boobu supporter sax ñoo ma ko gën a bëgg man. Voilà, kon am na fu ñu ko teg rek. Waaw, fu ñu ko teg noonu dama leen ko fay sàmmal quoi, mais pas ma koy wàccee ba ma koy.
Macha Allah, dama jël avant combat bi, dama jël benn kilifa ci làmb muy Papa Sow, ma laaj ko ci combat Liss Ndiago ak Pokola, mu ne ma kii dof la waaye kii Neymar la ci wàllub làmb, dafa mën a bëre, am sañ-sañ, am fit, mais bis bu ñemee Pokola, Pokola am na problème, te dafa mel ni loolu danga ko wane.
Pour naa li nga wax ni maa ngi koy doog a dégg si yow. Waaw, barki alxuraan maa ngi koy doog a dégg si yow. Mais dama laa bëgg a xamal ni gi nga boo demee Rafinel. Waaw, hôpital dof yi boo fa demee mosoo gis dof buy fej dof.
Waaw, déedéet.
Voilà, nit mooy fej dof quoi.
Waaw,
Waaw, borom xel mooy fej ñi amul xel. Voilà.
moo tax yow yaa ko faj.
Waaw, noonu la demee.
Wér na.
Waaw, naññ
Pokola wér na.
day wér de péng, ku wérul dina daw, mbaam kay lu muy daw. Ah
Ah, ngeen bëre nag moment boobu nag temps bi jeex, arbitre bi yëkkati loxo ki nga xamante ne mooy Pokola.
waaw,
Moment boobu dafa mel ni kontaanoon, ndax gis naa la sax nga toog ci plateau bi naan ko dof daanu nga, waxal nangu.
daanu.
Ci fan la daano?
Dafa daanu, caxabal ma ko mu daanu, caxabal ma ko mu daanu.
Ah waaw, mais boobu arbitre bi sifflé wul.
Non, boobu génnuñu saako yi, génnuñu saako yi. Sama benn tànk bi moo nekk si saako yi, mais beneen baa ngi ci biir. Voilà, jël la quoi, jël bu leer.
Jëlal.
Te moo la allah yow mi din laa la wax nii, nit mbindeef du génnee lis damaa daan Pokola, loolu mbindeef du ko génnee. Allah yow mi din, àdduna ba alaxira nit du génne loolu, damaa daan Pokola. 10 combat laa def, barki démb moo nekkoon sama 10e combat. 8 victoire laa am, 2 défaites. Waaw, yoon bi ma jaar si làmb amul sama benn morom bu fa jaar. Waaw, dëgg la, ñoo mag fuuf fuuf, mais yoon bi ma jaar amul sama benn morom bu fa jaar. Voilà, kon man maanaam ñun ay jàmbaar lañ quoi. Voilà, kon buñ dugaluma recours, dugaluma dara, lu tax may dugal recours?
Da nga dugal recours,
Looy daanee par dugal recours?
mais arbitre bi loxo Pokola la yëg.
Loolu laa tax, loolu la maa saf. Man àdduna ñëpp xam ne maa daan, samay supporter ñëpp dans le monde ñëpp xam nañ damaa daan. Waaw, kon ay recours wala yëkkati loxo loolu day daa fee, loolu du fee. Waa Pikine si boppam xam nañ Liss daa daan Pokola. Voilà, kon doy na quoi, doy jarut ay recours. Man maa ngi feete sama victoire, maa samay supporter. Voilà, ki mooy dofu Liss Ndiago bi yow.
Man xam naa ko dof lii ak waa lakkal saa waay.
Waaw,
Yow xamoo ma de, àdduna ñoo ma xam.
Àdduna ñoo la xam.
Parce que alxuraanu karim, kii ku dul Pokola da lay lekk. Pikine ñaari adversaire laa am, laaj ma kan la.
Kan ak kan?
Boy Niang ak kan Eumeu Sène. Amatuma fa adversaire. Lu leer naañ laa lay wax. Mais man xale
Non, dégguma de, ban Boy Niang ngay wax ak ban Eumeu Sène?
ñu fi nekk nii di ñu fi nekk nii di yow gis yow àdduna ñoo may topp de. Ba pare samay supporter bëri nañ trop, mais dugguñu stade. Ñu des ci biir ñoo ëpp.
Lu waral loolu?
Policiers yi wuy sama ndey booy policiers yi nu ñu def. Ba pare xool dañoo encadré waa Pikine booy jàpp ñu dóor la ko lu ma seen ba loolu du yoon gaan. Waa Pikine ñu bilaay, waa Pikine nii, waa Pikine nii. Ba pare ñun suñu police bu nekk fii nii moom ah bilaay combat li sa policier bu ñëw ñu naan day yóbbu Liss Ndiago.
Bu dugg foofu, bul saaga. Non non, mais bu kii neel
Liss gaa fa. Yow gannaaw man maay wax dëkk bi yow xam nañ ma.
Waaw d'accord, mais neel ma benn.
Ah, da nga may déglu ma wax la. Mais yow nan ngay yóbbee ku mel Liss Ndiago? Xoolal nga koy bàyyi, xoolal billaahi ba xoolal. Non, booy bi lu mu dund dafa métti. Booy bi gars yi policier yi dañoo yàq làmbam parce que alxuraanu karim combat benn jooy la woon. Billaahi man bu ma demee ba am fit di wax seen média kii moo tax man dëkk bi yëpp ma xam, mais kii nii kii dafa nekk jàmbaar. Lu ma daan gis si Siteu Tarkinda moom laa gis si moom. Waaw, mais booy Pikine nii xam nga maanaam booy jaamu gën leen rek laa leen di ñaan, maanaam yaayu Pokola man maa leen di ñaan man baabal ngir yàlla bu leen ko kenn saaga. Maanaam kii waaye Liss Ndiago suñu yaay la ko waa loolu lu mu bon bon suñu yaay la. Xam nga lu ma la man dama ñàkk sama yaay, kii dafa ñàkk yaayam. Te ñun tey jii buñ fekkoon buñ sañoon maanaam suñu njëriñ yi suñu yaay ñu ñëw foofu quoi. Xam nga lu ma la mais tamit leen laa dina métti lu mu dina métti de mooy booy policiers yi. Mais booy Pikine nii ñun amuñu ak ñoom problème de, ñun ñoom nii la ñuy def. Xool du métti de. Lam moo ñu boole ñoom. Man awma fenn essence yi de.
Balaa ngay xam kay bu fekkee après da ngay dem ko ñoom Ama Baldé wala Pokola nga dem boo gisee si man yaafus wala góor jigéen nga ne ma Babel. Boo jàpp non dama lay wax pour nga dégg.
Babel doo kii. Wuyu ma, waaw wala wàññil température bi. Yow léegi bis di ko tey tuddatoo dofu Liss, mais nitu Liss nga tudd, parce que li ngay wax lii message bi.
Ah mais dama lay wax ma man no déglu ma.
Non, message yi ngay wax àdduna ñoo ko dégg.
Man xam nga kan laay àndal Siteu tarkindaa bi mais defu lis moo tax dëkk bi yëpp xam ma na ngaa dof xanaa defu lis bi mi ngi nii.
Mais wax ma message bu am solo. Dugg si bi dafa mel ni Liss gis naa la sax jànkonte nga ak situation yu métti ci moment bi ngay dugg si stade ba da nga wàcc sa oto sax mujjee dox dugg ci biir stade.
Non, maanaam bu dee man dégg la samay adversaire duñ ma sonal si dara. Bu dee man samay adversaire rek, waaw, nañ indi àdduna. Waaw, affaire góor la, foofu góor la. Voilà, lu ñu indi dama koy maîtriser nii. Waaw, parce que lu ñu indi benn dañ fiy fekk fukk. Voilà, mais jour boobu noonu policiers ñoo incarné booy, ñoo incarné waa Pikine. Yaa ngi dégg? Booy Pikine yi nekk seen kanam, ñoom ñu jiital leen di ñu door lacrymogène, booy di sànni xeer. Ba pare ginnaaw la ñu féetee. Waaw, mais nag
Moment boobu dégg naa sax sànni nañ la xeer yow.
ñëpp booy yëpp lañ doon sànni xeer. Voilà, mais lu mu lay wax rek, waaw, ñun man fu ñuy wax tox ni ba mu bëggoon rey rek mooy rey tey. Voilà, parce que bu ma la jeexoo tamit noonu laa lay def quoi. Waaw, man boo ma naree dund yenn business rek fii nga ko fekk quoi, fii lay ëppee. Waaw, loolu la.
Yëkkati na benn message bu am solo léegi jëmale ko ci yaayu Pokola. Yow lan ngay wax ci loolu?
Yaay Pokola suñu yaay la. Waaw, suñu yaay la ñun ñëpp. Wóor na alxuraan. Man moom nit dama leen koy wax, boo dama leen koy wax fii. Damay am ak adversaire comme ba ci combat ma Pokola bi. Waaw, damay toog booy sax ñu naan Pokola de booy lii la def, lii la def, lii la def. Ma leen booy, man ak moom làmb moo ñu boole. Vie privée am. Voilà, vie privée am la. Sama vie privée, sama vie privée am la. Lu muy dund moom la quoi. Man lu muy dund man la. Yaa ngi dégg? Voilà, te sutura moom boo ko génnee si doomu aadama moom dara desatul si yow. Waaw, làmb ñu boole, day liggéey damay liggéey. Lépp lu ma ko xamal billaahi doo leen mos a timal micro mooy lii laa xamal wala lii ak lii la def. Parce que sekkuñu loolu, làmb lañ sekk. Vie privée moom la. Voilà, ma leen booy maanaam lépp loo leen dégg si moom soxloo ma ngeen taxaw média di ko booy bu ko si def après man ak yow la. Boobu taxaw média ne Pokola lii la def ak lii wala fee lañ dugg wala ak loolu après man ak yow la. Voilà, parce que loolu vie privée am la. Voilà, te nit ku si nekk yéen ñi di wax ñëpp ku si ne am nga sa vie privée te nangu woon nit di si wax. Voilà, kon ku nekk na nga gérer sa bopp. Voilà, làmb ñu boole nañ dund làmb. Lépp lu ñu dund si làmb nag ñu nax ñoom la quoi, garaawul. Voilà, mais ginnaaw vie privée moom doo si dugg quoi. Waaw.
Am na solo. Dégg fi ñuy tàggoo mooy dégg naa fii ak 2 jours wala 3 jours incha allah rabbi combat Liss Ndiago day taxaw.
Bu ne woon tey si guddi sax damay bëre, pare naa.
Moom mënoo cee bëre moom, mais dina taxaw.
Exemple laa lay wax. Tey si guddi sax bu doon làmb damay bëre, pare naa. Làmb mooy sama métier, man làmb rek laay topp. Topp ma leneen lu dul làmb. Làmb laay topp, mooy sama métier. Waaw, dama si dem ba jeex, lu ma si guube dama koy gar. Waaw, te mun naa ko, ñeme naa ko, te dama koy jëli.
Fan nga jëm?
Waaw, fu ma jëm mooy loolu saa wax rek dof bi.
Mooy kan?
Voilà, Boy Niang, Eumeu Sène, Lac de Guiers. Waaw, ABC bi laa soxla quoi.
Nga ne lan?
ABC bi laa soxla.
Kan mooy aabe?
Boy Niang, Eumeu Sène, Lac de Guiers.
Te ñoom ñett ñooñu ñëpp yow loolu da nga leen di jël pour bëre ak ñoom wala da ngaa yaakaar ni da ngaa mën ci ñoom dara? Man bàyyi
Dama leen di jël pour bëre ak moom te mën naa si ñoom dara. War na Seydina Muhammad. Billaay wallaay. Waaw. Man ak ñoom bu ñu géewloon fii bëre rek ba wóor na Seydina Muhammad nga jàpp sa gémmiñ. Ñu bëre man ak ñoom ñu géwél ñu fii rek da ngay bàyyi.
non, mais Boy Niang moom am na combat.
Waaw, neexul dégg nag si wax nii quoi. Neexul dégg si wax nii fii ñaata nit a fi ay fukki avance la ko fi nit dafi jël ay 4 avance, ñetti avance ak ñaar.
Mbër moom bu laajee mbër jaadu na.
Waaw, ABC yi laa soxla. Boy Niang, Eumeu Sène, Lac de Guiers.
Non mais Zos mu ngi lay nuyu.
Zos mi mooy lan?
Nuyu.
Maa ngi koy fay.
Non, fay rek nga yem ak moom.
Ku la nuyu loo koy def?
Non mais xam nga nuyu bi may wax.
Boo nee ça va mooy la ça va bien.
Non non, xam nga nuyoo bi may wax.
Non, man moom lu ma lay wax nii gaan.
Sa xel daa ne ci Zos.
Non, musul nekk si Zos.
Ak Zos bëggoo ko.
Man làmb laa fi newal. Làmb laa fi newal, mais lu ma lay wax nii tamit ñor na ma trop. Boy Niang, Eumeu Sène, Lac de Guiers boobu.
Non man damay ñëw ci say adversaire yoo xamante ni moom ak lu làmb ñëpp dinañ nangu ne ñii ay adversaire.
Li ma jot a passé bul ma si sax delloo.
Non mais Ada Fass Gouye Gui.
Ñoo nekk seen combat. Waaw, nañ gérer seen combat.
Ah, Ada Fass Gouye Gui ku ci
Waaw, mais maa ngi entraîné, maa ngi sama rukk, maa ngi daas samay loxo. Maa ngi yokk samay doole, maa ngi yokk samay xam-xam, maa ngi yokk lépp.
Liss Ndiago Talfa.
Non, loolu moom du pour l'instant quoi. Man maa ngi sama kanam.
Maa lay jaajëfal bu baax ndax xam naa ni sonn nga fantal ni gëj ngaa nelaw moom.
Maa ngi nuyu àdduna di bëggee ñëpp, wër na alxuraan bu ma limee rek damay juum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Aja jaajëf waay.